ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, nañu fàttaliku ne bokk na ci xéewal yi gën a màgg ñu suñu borom baaxee mooy dund gi ñu jox, def ñu ñu nekk ay doomu aadama, mu gënale ñu ci lu bari ci ay mbindeef yi nga xamante ni sàkk na leen moom Yàlla subhanahu wa taala, ci lim ñu jagleel ak place bi nga xam ne teg nañu fa ak cër bi mu ñu jox ci dund gi. Yàlla subhanahu wa taala lëkkale suñu dund ak jubluwaay bi gën a màgg ci jubluwaay yi, ak li gën a màgg ci loo xam ne mbindeef def na ko, te mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Suñu boroom xamal nañu ne teraanga la ñu defal ñun doomu aadama ci place bi nga xamante ni teg nañu fa fii ci àdduna bi ak cër bi nga xam ne Yàlla jox nañu ko. Waaye li ci gën a amati solo mooy lëkkale gi mu lëkkale suñu dund ak boppam. Ndax mbir léeg-léeg pour nga évaluer ko, xam valeur am, da nga koy xool ci lan moo ko tax a am, mbir mi pour lan la, lan lañ koy doyee. Loolu mooy tax léeg-léeg nga mën a xam évaluer valeur u nit. Ñun suñu existence, li koy expliquer di ko wax du leneen lu dul jaamu Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon loolu ngëneel la gu rëy goo xamante ne Yàlla defal nañu ko. Dund gi nga xam ne Yàlla jox na la ko yow doomu aadama, ay étape la yoo xamante ne da nga ciy jaar, di ay fan yoo xam ne fan yu néew la, mënoon na nekk fan yoo xam ne yu homogène lay doon, ñoom ñépp ñooy nuroo, benn kàttan bi moom ngay am, benn melokaan bi ci ngay nekk, ni nga ñëwee ba ni ngay dem. Waaye Yàlla la soob mu tàmbalee ko ci benn étape, jeexalee ko ci beneen étape. Mu nekk ay étape yoo xam ne yu wute la, yoo xam ne ci la doomu aadama bi di jaar. Étape yooyu yépp bokkuñu, tolloowuñu, ndax Yàlla daf ñuy sàkk ñu génn indaale ak tële, indaale ak néew doole. Loolu noonu jur li nga xamante ni bi moom mooy ak màgg. Màgg googu ànd ak lépp loo xamante ni ay faculté la yu nekk ci ñun, ci yi nga xamante ni Yàlla jox nañu ko. Lenn lu ci nekk soxla ñu koy tàggat muy màgg ndànk-ndànk. Loolu di ñu firndeel, di ñu wan nañu kon faw dañoo war a dund ci suufu ay société, dañoo war a dund ci biir ay kër, ndax tàggat googu suñu yeneen moroomi doomu aadama yu ñu ëpp expérience moom mu ñoom ñoo ñuy jàppale, jàpp ci suñu loxo di ko def. Te loolu la yonente bi alayhi salaam doon junj ci ma min mawludin yuladu illa wa yuladu ala alfitra. Fitra jooju mooy loolu nga xamante ni doo ko indaale, muy doo indaale dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Mooy lim ñu jox rek mooy mën gi ñu mën a tàggatu, def jox ñu ay cër ak ay faculté yoo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir tàggatu gi nekk loo xam ne luy yemb lay doon. Waaye faw keneen moom mooy jàpp ci loxo yi, faw keneen moom mooy def orientation yi. Loolu kon nekk ne lëkkale la gu Yàlla lëkkale suñu dund ñun suñu biir, ne kenn suñu mënta ñàkk moroomam. Waaye loolu tamit lim ñuy wan rek mooy ne kon ndakate dund gi ay étape la yoo xam nit ki daf ciy jaar. Étape yépp tolloowuñu. Daf ci am nag benn étape boo xam ne étape bu sensible la, nekk étape bu stratégique boo xamante ni bu précieux la, boo xam ne bu doy waar la. Muy étape boo xam ni nit ki day jóge ci néew doole gi, di raam, di tañax tañaxi, di góorgóorlu ba commencé nag di yëg kattan ci yaramam, di mën a jariñoo li nga xamante ni bi moom mooy ay faculté yi nekk ci moom, ci yaram bi ak ci jëmm ji. Nga xamante ne jamono jooju lay gën a nangu, jamono jooju lay gën a sawar, jamono jooju lay ëpp énergie. Jamono jooju day fekk mu génne ci génn néew doole, di dund ci kattan googu. Waaye kattan googu tamit bu ca nekkee tuuti dafay commencé waat di décliner jëmaat ci néew doole. Muy kattan gi nga xam ne moo nekk ci diggante xa nekk xale bu ndaw ak diggante jëm ci mag gi nga xamante ni bu dikkalee doomu aadama, lu bari ci ay kattanam, lu bari ci ay faculté am daf koy daal di ñàkk. Te loolu mooy état bu jeunesse, muy marxalatu shabab, muy jamono bi nit ki di nekk li ñu tuddee ndaw, di ko tuddee waxambaane, di ko tuddee jeune. Jamono jooju jamono la joo xam ne jamono ju doy waar la, jamono la joo xamante ni bi nit ki du ci taxaw mu des continuer, waaye dafay romb. Romb googu muy romb nag léeg-léeg nit ki du ci bàyyi xel, dafay mel ne lu yàgg bu ci nekkee, waaye lu gaaw la. Balaa muy réaliser ne lu gaaw la, mu dem ba gis ne la mu mënoon mënatu ko. Lu bari ci kàttan googu mu amoon ba muy nekk ndaw dem na, ci lay soog a réaliser ne ndakate kon ndaw étape la boo xam ne lu ñu war a gaawantu exploiter ko la. Te loolu la yonente bi alayhi salatu salaam waxoon bi muy wax naan na nga profité ci juróom balaa juróom a ñëw, juróomi xéewal yu la Yàlla di jox, sa dund gi la Yàlla jox balaa deew a ñëw. Waaye mu tudd ci li nga xamante ne mooy ndaw balaa magal di ñëw, ndax bu magal ñëwee lu bari loo mënoon ca ba ngay nekk ndaw mënatuloo ko.
Waaye ndaw googu bokk na ci nu mu sensible, mooy ne nit ki bu ci nekkee jamono jooju nga xam ne ci lay kattan gi di fi nekk, ci la tamit léeg-léeg ci lay gën a exposé wee, ci lay gën a exposé wee ci yi nga xamante ni moo ko mën a yàqal dundam, mën koo tegg ci njub, ndax seytaane da koy xëcc di ko woo, àdduna di ko woo, mu nekk ne tentation yi dafay am doole lool di jëm ci moom. Waaye moom tamit dafay nekk ku am faiblesse, ndax dafay am benn bànneex buy nekk ci moom boo xam ne jamono jooju lay gën a yëngatu, jamono jooju lay gën a tar, ba tax fiir ko jàpp ko ci bànneex boobu ci jamono jooju ci lay gën a yomb. Moo tax ndaw loolu nekk ku ñu war a protéger, nekk ku ñu war a yittewoo, nekk ku ñu war a yee, xamal ko dëgg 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 li ko Yàlla jox noonu ni mu nekkee lu fort, lu am njariñ loo xam ni war na koo jël jaayee ko loo xamante ni lu ko jar la, mais mu bañ koo jël dugal ko ci loo xam ne daf koy jural pertange, jural ko rëccu bu ëllëgee. Ndax li nga xamante ni bi moom lañ naxee ndaw ñi mooy doxal sa ndaw, fowel sa ndaw, mooy lépp loo xam ne ay caaxaan la, ndaw ñi ñoom lañ ciy xëcc di leen ci jëmale. Képp ku am say caaxaan yooyu def rek, wala réeral goo bëgg a réeral nit ñi, ndaw ñi ñoom ngay njëkk a ciblé, ñoom ngay njëkk a jëmale sa message. Moo tax ndaw boobu nekk kon koo xam ne ku ñu war a protéger la, ba kàttanam googu ko Yàlla jox moom mu mën koo jariñoo, jël ko jaayee ko loo xamante ne dina ko jar, bu ëllëgee mu jural ko texe, moo xam réussite fii ci àdduna la wala texe bu ëllëgee la yowmal qiyam. Waaye mu jural sax njariñ xeetam, xeetu bi nga xam mooy xeetu lislaam. Ndax bu fekkee yar nañ suñuy ndaw, def ci ñoom li ñu war a def ci ñoom, seen kàttan googu leen Yàlla jox dinañ ko jël liggéeyal ci lislaam, dinañ ci jël liggéeyal ci seen communauté, liggéeyal ci jullit ñi loo xamante ne dina leen amal njariñ. Bu ko defee ndaw li dina mujj nekk élément boo xam ne bu constructif lay doon, di tabax, di liggéey lu baax, waaye du nekk élément boo xamante ne bi dafay wëlbatiku di yàq, di nekk koo xamante ne bi moom ci jëmmi boppam yàq lay gën a def ka li nga xamante ne bi moom mooy defar. Kon loolu foofu am na responsabilité bu rëy bu fa am ci yeewaat jeunesse bi, yee leen ci nax yi ñu leen di nax, nax yi ñu leen di nax di ko jaarale ci léeg-léeg ci turu diine yoo xamante ni njaxas gu bari da caa ne. Ndax léeg-léeg xër gi ñu xër ci diine ak li ko Yàllay def ci xolu ñenn ci ñoom ñu di ko wër di ko seet, mën nañ leen cee nax lu baree baree bari ci jaarale leen ci wàllu côté sentimental bi. Ndax xam nañu jeunes yi lu bari dañu bëgg affaire émotion, affaire xewit ak yu jëm ci yooyu, jaarale leen ci ñu bari ci ñoom ñu nax leen ba dugal leen ci mbir yoo xam ne njub newu ca, mbaax newu ca, te léeg-léeg ci turu diine lañ leen koy naxe. Beneen bi ci des mooy nax yi nga xamante ne bi ci ñu dul ay jullit lay jóge, te itam mu nekk lu am doole lool ci ñoom, jaarale ko ci yu baree baree bari bari ci wàllu culture bi nga xam ne dañ koy gis léegi, muy agression culturelle bi, ci mouvement yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci wàllu culture, ci hip hop beeg li ci aju, liñ ci yàq ci suñu ndaw ñi ba ñu bari ci ñoom diine nekkatul ci ñoom, ay caaxaan ak ay fow ak yëfi yu mel noonu rek lañ def ci ñoom, ñuy dox ci loolu guddi ak bëccëg, nekk ci loolu. Léegi bu ko defee diine ji nekkoon ci ñoom yàqu, seen dund ñu jël ko jeexal ko ci loo xam ne amalul leen benn njëriñ. Te li bëri ci loolu, ñu bëri ci nekk ci loolu, xamuñu ne la ñuy def seen sago lañ koy defee, waaye dañuy wax ne ki lay nax léeg-léeg nax bi du ko lëkk ci ne li ngay def lu ma neex lay doon, déedéet, da lay bàyyi nga def li la neex, waaye day fexe ba li la neex nekk lu ko neex. Loolu moom mooy nax yi nekk ci nax yi ñuy nax ndaw ñi, mooy ne li ñuy def li leen neex la. Ki lay nax du la wax ne la doo def lu dul li ma neex, ndax boobaa danaan ko nit ki daf day fipp, daan ki daf may forcer. Pour nit ki bañ nga sentir ne daf lay nax, da lay bàyyi nga def lu la neex, waaye day fexe ba lu lay neex nekk loo xam ne moom moo koy tànn, moom coobareem lay doon. Foofu nag la nax yi tàmbalee, mooy ci tànn boobu ñu leen tànnaloo yoon wi ñuy jël ci seen dund ak yoon wi ñuy jaar ci seen dund ak ci lan la ñuy jeexal seen i waxtu. Kon ndaw googu période la boo xam ni, étape la boo xam ni ci dundu doomu aadama lu sensible la. Bu fekkente ni bëgg nañ préparer ëllëg ay société yoo xam ne yu sell lay doon, yu jëm ca kanam lay doon, yu baax lay doon, nañu joxaat yitte suñu ndaw ci wàllu yar bi, ci wàllu yee bi, ci wàllu formation bi ak préparation bi bu baax a baax. Kon nga gis ne kon loolu nga xamante ni bi moom mooy jamonoy ndaw, jamono jo loo xamante ni nit ki ci lim ko def rek ëllëg loolu la koy jural. Benn bis yonent Kaab Ibnu Ujra Ibnu Hujra daf ne benn bis dañoo toog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn ndaw romb boo xam ne bu am kàttan la, di dox di waaxu. Saxaaba yi gis ko, gis kàttanam ak cawarteem, mu yéem leen. Ñu ne aka neexoon kii nekk ci yoonu Yàlla, aka neexoon kii li muy dox ak a yëngatu nii nekk na ci yoonu Yàlla la koy def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiloo leen xel ci ne dégg-dégg bi ñu war a am ci liggéey ci yoonu Yàlla, di def loo xam ne Yàlla dala cay bindal yiw, Yàlla dafay jàpp ne lii ngay def nii lu baax la, loo xam ne yelloo nga ci moom subhanahu wa taala mu jox la ngërëmam, jox la ca yool. Loolu dégg-dégg bu yaatu la ci lu nit mën a jël dundam def ko ci. Yonent bi alayhi salaam ne leen nekk ci yoonu Yàlla tekkiwul rek yor ngànnaay taxaw di xeex ak rayanteeg ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy gàllankoor yoonu Yàlla. Du dégg-dégg boobu rek lañ ci am. Naam, loolu yoonu Yàlla la, Loolu yoonu Yàlla la, waaye am na yeneen bunt yoo xam ne dañ koy tudde yoonu Yàlla. Yonente bi alayhi salatu wasallam ne leen kii bu fekkee dafa jóg di dox ngir fàggu wërsëg wu mu dundalee njabootam, mi ngi ci yoonu Yàlla. Mu bàyyi ay xale yu ndaw yoo xam ne ña nga këram di ko xaar, muy fàggu wërsëg wu mu yóbbu këram dundalee leen ko, di ci sàmmonteeg li Yàlla bëgg, kon mi ngi ci yoonu Yàlla. Bu fekkente ni dafa jóg bàyyi ay waajur yoo xam ne ay mag lañ, dem nañ ba tële mënatuñ, mu jóg di góorgóorlu di fàggu wërsëg wu mu yóbbu dem dundalee leen ko, mi ngi ci yoonu Yàlla. Bu fekkente ni dafa jóg di xool loo xamante ni bi moom lay mën a fàggu lu dagan, lu mu fegalee boppam lu xaram, moo xam ci wàllu wërsëg lu muy dundee la, wala ci wàllu lu muy fàggu di ko dundalee ay soxnaam la, ba nga xamante ni bi dina mën a fegal boppam lépp loo xamante ne lu xaram la, mu ne leen kooku kon mi ngi ci yoonu Yàlla. Waaye bu fekkente ni dafa génn nag kàttanam gi ko Yàlla jox muy xaabar xaabar yi ci mbedd mi ak di wanewu ak a ngistal ak a rëy rëylu, nee na boobaa ci yoonu seytaane la nekk. Bu boobaa kon mi ngi ci yoonu seytaane. Loolu kon di wane ne kàttan googu nit ki mën na koo jël di ko jëfandikoo ci loo xam ne lépp lenn lu ci nekk ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala lay jural jaam bi, ci lu baax li ci nit ki mën a def, ci loo xamante ni sax njariñ li mu ciy jële moom ci boppam lay dellu mook njabootam. Waaye loolu mu def ndax taamu gëm ci taamu lu baax, moytandiku ci lu safaanoog lu baax, loolu rek day waral mu am yoolu suñu borom subhanahu wa taala. Mel na comme dafa nekk ci yoonu Yàlla di ci liggéey. Kon nga gis ne kon dégg-dégg bi nga xam ne nit ki war na koo am ci dundam, ci ay fanam yi nga xamante ni moom lay dund fii ci kaw suuf, ci lan la koy jeexal, dégg-dégg bu yaatu la war a doon. Moo tax lenn ci saxaaba yi dañ doon wax naan wa ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati. Kenn ci ñoom dégg-dégg boobu dafa daan tax mu daan wax ne man sama nelaw ni ma ciy séentoo Yàlla fay ma yool, mi ngi mel ne ni may taxawee di julli noonu laa ciy séentoo itam yool. Su ma taxawee di julli maa ngi séentu Yàlla fay ma yool, waaye su ma tëddee damay jàpp ne tëddub noppalu ngir jële ci kàttan gu ma jaamoo Yàlla la. Nga gis ne kon nit ki ndakate di dundam lépp mën na koo jël jaay ko suñu borom subhanahu wa taala, lépp nekk yiw woo xam daf koy jural njariñ. Waaye ñu moytandiku nit ki nekk ndaw ñu koy nax naan ko doxal sa ndaw, caaxaanal sa ndaw, boo ca tollee da ngaa war a caaxaan, boo ca tollee da nga war a def lu bon. Loolu yépp ay pexey seytaane la, ndax seytaane mooy ñëw taaralal nit ki àdduna, mu nekk ndaw mu won ko ne ko àdduna mi ngi ubbeeku ci sa kanam, loo bëgg mën nga koo am, am nga tur, nit ñi ñu ngi laa topp, nangam nangam ak yu mel noonu. Fàtteloo ko jubluwaay bi taxoon Yàlla sàkk ko indi ko fi, fàtteloo ko li taxoon Yàlla jox ko ndawam googu, mu fàtte loolu yépp topp àdduna, topp seytaane. Balaa muy réaliser ne perte na, mu dem ba nga xamante ni rëccu wees na. Ndax nit ki day dem ba nga xamante ni waxtoom bi mu fi war a jógee jot na, muy soog a nag rendre compte ne ndakate moom dundam waajalu ci bopp benn yoon boppam ca fa nga xamante ni fa la jëm. Te li ngay romb fi yépp ci àdduna lu éphémère la, loo xam ne lenn loo ci romb mu mel ne mosuloo koo def. Bu nit ki demee ba nag loola mu ñàkk ko ba nga xam ne dara desatul ci kanamam lu dul génn àdduna bi dem, ci lay nag nekk ci benn incertitude ak benn njàqare boo xam ni rëccu ci jamono jooju la gën a tar, rëccu ci gën a jamono jooju la gën a metti. Ndax rëccu bi gën a metti ci rëccu yi mooy rëccu boo xamante ni mënuloo rattrapé wu li nga xamante ni bi moom moo wees. Te loolu moom la seytaane naxe doomu aadama yu bari ci taaralal gi mu leen taaralal àdduna, ñu nekk ay ndaw mu jay leen xeetu ñaawteef bu ne mu dugal leen ci, ñu fàtte li taxoon Yàlla indi leen. Te ndaw gi nga xamante ni moom la la Yàlla jox, ëllëg Yàlla dina la ko laaj. Ndax dund gi ñu Yàlla jox ñu dund ko fii ci kaw suuf, benn fan bu ci nekk lay la sa digganteeg sa borom ci ne Yàlla jox na la ko, lan moo tax góorgóorluwu ci, def ci lu tax Yàlla jéggal la, def ci lu tax Yàlla yërëm la. Moo tax bu ñu demee ba nit ki xam ne dundam jeex na, muy sàkkuwaat ñu dolli ko, Yàlla subhanahu wa taala koy wax na ko déedéet, dolli kay mënatul amaat, ndax fi mu nekk nii génn nga, boo génnee ci àdduna bi ba noppi am na benn bunt bu ñuy tëj sa ginnaaw boo xamante ne dootoo dellu. Am na lu la Yàlla jox, mooy li mu waxoon ne awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkara wa jaakum nadir. Am na lu la Yàlla joxoon loo xam ne tax na lay amatul, mooy jox na la dund, mooy mayoon na la temps boo jëfee ba noppi yabaloon ci yow ku la wax lan nga war a def. Kon ñaari condition yooyu daje na. Léegi nag bu fekkente ne jëf ju baax ji amul, kon lan mooy mën a am? Gàttañ lu moom moo fi nekk. Moo tax kon jamono jooju nit ki di rëccu di wax ne dafa bëgg a delluwaat, dellu googu mënul am. Naka noonu tamit ba léegi bu nit ki demee ba perte faculté yooyu ko Yàlla joxoon ci kàttan gi ak cawarte gi ba dem ba amatu ko, muy mbébéta amaat loolu, dana gis ne ndakate am na loo xam ne ci dund bi kenn mënu koo soppi. Réalité la bu Yàlla def. Wa man nuammirhu nunakkisu fil xalq. Li nga xamante ne bi moom mooy wàññeeku ci yow, ngay jógee ci kàttan gi di jëm ci néew doole gi ci dund, loolu réalité la boo xam ne Yàlla moom moo ko def, kenn mënu ci dara. Lépp loo dund rek ci àdduna bi dafay nekk luy wàññi ci yow yenn faculté ak yenn force yi ba nga xamante ne bi du dellusiwaat ci yow. Te loolu coobare suñu borom la subhanahu wa taala. Loolu moo tax kon jamono ji nekk nii mu baax ñu yeewaat ndaw ñi, wax leen ñu gën a góorgóorlu ci seen dund, góorgóorlu ci lu baax, te moytandiku seytaane nax yim leen di nax moom ak ay gaawam yi nga xam ne ñoo koy wootele. Ndax seytaane dafa am ay awliya, Ni suñu borom amee ay nit yoo xam ne Yàlla da leen a tàggat ñuy taxaw ci nit ñi di góorgóorlu ci lu ñu mën, di ñaax nit ñi ci topp Yàlla ak jaamu Yàlla, noonu la seytaane amee ay élément wam yoo xamante ni itam dañ koy wootale di buux nit ñi ak di leen jëmale ci fi nga xamante ni bi moom mooy kërug seytaane. Waaye li ñuy jëfandikoo ci ay nax baax na itam ñu ci yee ndaw ñi bu baax a baax, di leen moytandikuloo yoon woowu ñu bañ koo topp, ñu jël seen dund jaay ko suñu borom jox ko ko. Loolu bu ko Yàlla defalee ndaw mu góorgóorlu ci loolu, am na teraanga bu rëy a rëy rëy rëy. Te li koy firndeel mooy li yonente bi alayhi salatu wasallam wax ne ndaw loo xam ne dafa jël ak ndawam def ko ci li neex boromam subhanahu wa taala, Yàlla dina ko defal teraanga ëllëg bu nit ñi nekkee ci naaj wu tàng wi, ci suufu jant bi, ci yowmal qiyaam, Yàlla jël ko boole ko ci ñi nga xam ne daf leen di jël defal leen ker, te bis boobu kenn du fa am ker ku dul Yàlla. Bokk na ci ñi Yàlla yonente bi alayhi salaam cité ci ñooñu, shabun nashaa fi ibadati rabbihi azza wa jal, ndaw loo xamante ni bi ak ndawam daf koo jël jeexal ko ci topp Yàlla. Kon bul xaar ba dem ba jàpp ne da nga dem ba kàttan nga nga amoon amatuloo ko, jëm nga ci magal, nga ne léegi xaaral ma dem ca jàkka ja toog fa commencé fa ut ay place, ndax léegi dem nga ba àdduna soxlaatu la, lu bari ci la nga doon def mënatuloo ko, nga ni léegi kon jàkka jee fi des naa soog a dem foofu. Jamono ji ngay nekk ndaw nga war a góorgóorlu yar sa bopp ci topp Yàlla, tàmmal sa bopp lu baax, moo xam ci côté diine ji la wala ci côté àdduna la, lenn lu ci nekk nga jéem ci construire loo xam ne lu positif la, lu baax la, loo xam ne bu ëllëgee bu ci sa xel, bu ci sa bët tegoo fekk yaa ngi génn àdduna, mu bokk ci liy dalal sa xel ak di la yaakaarloo ne fa nga jëm di nga fa fekk yërmande Yàlla. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala doole tawfiq. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma waffiqna lihudak wa ja'al amalana fi ridak. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم وفقنا للعلم النافع والعمل الصالح. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.